Waaw, sama gis, incha Allah, ñun ñu ko waaye liñ fas yéene dimanche bii di ñëw, mooy dimanche ginnaaw suba, ñu daje réunion, waa jumaa ji, waa quartier bi yëpp, ñu daje réunion te da waxtaan daal. Mu fa leen seet nan lañ koy tërale, nan koy defee ak ni ñu ko war a defee ak kayit bi mu jot léegi. Defe naa liñ ci war a def, liñ ci war a def, ni ñu ci war a taxawee moom moo ci nekk. Su loolu dañu jéem respecté li nekk ci kayit bi rek, defe ko noonu, incha Allah.
Ku nekk def nañ la devant ta responsabilité. Jàkk ju nekk mooy xool lu mu war a organiser woo par rapport ak pandémie bi. Maintenant nag nit ñi waruñu stressé wala kii de telle sorte que nag duñ mën dem julli si jàkk ji. Mais nag question de comportement la rek quoi.
Incha Allah, ñu fas yéene doxale mooy xalaat nañu bu fekkee ni commencé bu ñuy ko tàmbale, képp ku fay ñëw di julli si, te naan ko wax mu indi wàllu sujaade këram, mu laal ko, su jullee ba pare mu lalee sujaade mu la mu yóbbu. Te ko wax tam balaa mu dugg ci jumaa ji naa jël masque, na jël ñaar, dana am masque. Dana wax tam fekkee ne am nañu saabu tam wala kii ak ndox muy raxas ay loxoom balaa mu dugg ci jumaa ji, incha Allah, ak distance yoo boo xam ne li mu néew néew am même 1 mètre distance wala lu ko ëpp. Non, fi mu nekk nag jotaguma seen jotaguma dara.
Waaw, C'est dafa nekk question religieuse loo xamante ne ñëpp si war a jàpp.
jotaguma dara ci jëm. ay benn matukaay la
Léegi nag jàkk yi boo gis am na organisation, am na ñu fa nekk. Jàkk yi am na ñu nekk si koñ bi, ñoom ñoo war a organiser wu de telle sorte que ne seen jàkk yi ñu mën a fonctionner. L'État ne peut pas tout faire. Maintenant nag population bi ñoo war a serrer la ceinture. Xam nga jeunes yi taxaw si jàkk ji organiser wu, parce que lépp diine la, lépp lu def rek Yàlla moo lay fay ëllëg.
Incha Allah, fii yaakaar naa ñun xam nga si cité la, peuple bi bari wu ñu noonu, te juma ji yaatu na. Juma ji bi ñu fi daan julli, juma ji daana xaw a fees tuuti, mais daawul ci bitti sax, ci cour bi ci bitti sax daawul am nit. Te nekk léegi daanaka yi doon jëm ci fekkee fu tasoo bu tasee ci cour bi, ñëpp daañu mën a julli, parce que ñëpp daañu mën a julli. Fii bariwul nit de, kii bi yaatu na. Incha Allah, yaakaar naa ne ñi fay ñëw daal dañ mën a am distance, dañ mën a xaj julli ren muy julli si ñëpp.
Soo demee julli ji, ñi nga fa tasee xamoo leen, ku ko jam xamoo ko, ku ko ci amul xamuloo ko, ngeen bokk julli, mu wàll ko mbaa nga wàll ko kooku, kooku dem wàll ko keneen, kooku dem wàll ko keneen, kooku dem wàll ko keneen, ñu feebar am Yàlla dogal am ñu ci jël seen bakkan. Waaw, ñooñu dee te sababu yow yaa ko def.
Waaw, man ànd naa ci, ànd na, je ne vois pas d'inconvénient. Problème bu si nekk rek moom mooy jàkk gu nekk am na mu organisé woo. Maintenant nag aussi y a une question de discipline au Sénégal. Bu ñu nee jàkk ji fees tam aussi, war nga xam ne terewuñu la julli, question de sécurité moo tax ñu leex sa jàkk ji, jàkk ji fees na, nga war a julli ji feneen. Loolu kese la, warul poser problème daal.
Képp koo xam ne da ñëw ci jumaa ji wala kii wala julli ci wala na indi sujaade, jëlee këram indi ba laalee bu su jullee pare mu sujud, bu suy dellu wala mu sujud dem yóbbu. Képp kuy ñëw tam bu amee li loolu ñu diwoo xam nu mu tudd kii mu waaw mu def ko ci loxoom wala mu raxas raxas saabu. Naar ñëw ñëw tamit ci jumaa ji na respecté distance yi nga xam moom lañu diglee. Nañu respecté max la masque yi moom lañu digle, nañ ko respecté, def ko. Incha Allah, su boobaa ñu doole ci ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla musal. Loolu daal la muy suma kàddu yu mujj, incha Allah.
Pour man warul poser problème, question de conscience la rek. Ku nekk rek ak sa conscience nga war a demee. Bu ñu ne bul mënoo dugg, fees na rek, war nga mën dem julli sa kër benn yoon, di nga am possibilité julli foofu, vu que nekkul tout le temps. Incha Allah, tôt ou tard, incha Allah, xam naa ne corona dinañ ko daan, incha Allah, et on vaincra, incha Allah.